Mais Mbaye, ngeen génn le 12, ah, comme xas nan la am moom. Bu yeboo lu ñu bëgg a laaj rek ñu laaj.
Ah déet, ke ngeen a laaj ci ngénte li.
Waaw, mais ngénte li.
Lu ngeen bëgg a laaj ngeen laaj ko.
Ah oui, bien sûr.
Ayca, maa ngi leen di déglu.
Dañu génn le 12.
Waaw.
Polémique bi bari.
Waaw.
Ñu bari na par rapport ak yeneen événement yi ngeen daan jaar. Événement Wally, réussite bi nekkul woon est-ce que dina fees ak du fees. Mais ñu jàll bi, polémique yi bari ci côté boobu. Lu xew?
Ci naka, ci naka?
Ñu ne bon, CICES bi par rapport ak yi daan am, événement Wally yi ñu daan gis, booy jub CICES, rang ba toll ca Yoof. Bee toll Patte d'Oie, oto yi kenn du dem, kenn du dikk. Par rapport ak bii nga xam ne da ngay dawal ba buntu CICES la gaa yi wax.
Waaw, léegi yow loolu leen yéen loolu ci ban côté ngeen ko bëgg a natt?
Question boobu lan lay laaj yow mi.
Li ma la bëgg a wax, baal ma wax la ko directement.
Waa déet, waaw, ñëwal.
Nee na CICES.
Waaw.
Attente yi ngeen ci doon xaar amoo leen ko ndax CICES feesul.
Dañ ko wàññi.
Waaw, dañoo wàññi espace bi.
Question bi boobu.
Waaw.
Waaye daal tëgg nañ rek.
Ah bien sûr.
Li ma la mën a tontu mooy ñaata temps ngi nii bu dul Wally Seck, kan nga fi dégg mu tëgg fi événement bu mag?
Bariwul.
Artistes yi bëgg nañoo tëgg de. Mais jamono ji dafa metti, dëkk bi dafa metti. Xanaa yéen événement Wally si sees ngeen yàpp. Korité gii passé, ban korité ngeen mës a gis mu mel nii? Xanaa korité gi moom dafa kii, dañoo wàññi kii bi.
Dañoo wàññi ginaar yi.
Non, kii bi loo wàññi sànq?
Espace bi.
Espace bi dañ ko wàññi. Xanaa téyeer yi ñoom it dañoo wàññi seen i loo. Ah, xanaa nit ñi xar yan daan jënd dañ ko wàññi. Du loolu, jamono moo miti. Yàlla xam na ni Wally fi mu defee événement, keneen ku fa defee woon événement ku dul moom, mën ngaa bañ a tëgg wa ilaa di nga annulé. Parce que fi mu ne dara doxul, lépp dañuy tekk ba ku ci nekk fi mu ne nii bëgg ngaa tëgg, mais xamuloo nooy def, parce que nit ñi non seulement amuñu xaalis, nit ñi xamuñu lu ñu war a def, nit ñi xàmmewuñu jànj ak yoon, fan la ñu war a jaar, gauche la wala droite la, kenn amul repère. Kon bu Wally Seck tëggee woote si sees, Yàlla suñu borom dogal Papa Diouf ñëw di suñu mag mën a way lool, Sidi Diop ñëw mën a way lool, tonto Assane Ndiaye, papa Assane Ndiaye ñëw def déplacement, Badiane Kumba Gawlo ñëw, Aline Mbaye Nder ñëw, ay ainsi de suite, keneen ak keneen mi yaa gisee bu may limee dinaa sax fàtte. Waxuñu ci loolu ñu naan dañoo wàññeek lu tax nangam ak sàngam. Yéen ñi ñëpp wax leen ma avant ku ci daan financé te actuellement li nga daan financé yow nga di ko financé. Tontu leen ma, yéen laay déglu.
Maanaam?
Wax leen ma yéen ñii ku ci ne.
Waaw.
Est-ce que li ngeen daan financé ay weer ca ginnaaw, est-ce que moom ngeen di financé nii actuellement?
Déedéet, dëkk bee metti.
Waaw, kon nag loolu du ci Wally Seck. Li ci Wally Seck am nii sax gënu sax parce que c'est la Wally. Mais xat na am na ñeneen ñu bëgg a tëgg, mais bu ñu xalaatee ni fi ne nii lépp dafa taxaw. Un gouvernement bu bees ñëw na. Gouvernement bu bees bi miinante guñu ak am de culture yi. Miinante guñu ak maanaam ñi nga xamante ni maanaam personne ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ba mën a amanteeg ñoom ay relation. Tey mbëri ñi ngi tëgg, gisagoo benn làmb joo xamante ni tey gis nga benn autorité bu ñëw assister ko wala dara. Mooy fi mu ne repère amagul, miineel amagul. Loolu lépp nag bu amee, mais sawaay dafay feeñ. Dama ni Wally Seck tëgg na si ses. Na keneen tëgg ñu xool ba xam.
Waaw Mbaye, ñu Sénégalais am benn seetlu tamit ci CICES boobu di wax ne absence su Ndiaga Euro manqué na fa, te buñ sañoon ngeen dem jënd ko.
Ay, ñëwal, waaw.
Kan ci?
Ndiaga, absence am.
Ndiaga, yaa ngi wax ku baax. Koo xamante ni barki de moo Njaay la yëkkati 100 000. Pour ñi xamul 100 000, 500 000 francs. Ni ma foo ne, ma ne ko bërëb sàngam, mu ne ma kaay, ma ñëw, mu yëkkati ko ni ma lii maa la ko jox ndawtal.
Ndeysaan.
Ndiaga Euro laa la wax de. Pour wax la, pour leeral ñi nga xamante ni xamuñu, parce que Ndiaga avant Wally dañu sekk lu bari, dañu sekk lu yaatu man ak moom.
Wuyul ko.
Xam nga dañu sekk lu yaatu man ak moom. Li ñu sekk nag man ak moom jarul ma koy wax fii. Ma xam ko ci liggéey, naw ko ci liggéey, daan ko wax ni ko bu ma màggee comme yow laa bëgg a mel. Mu nekk nit ku baax. Nit ñi di ko booleeg Wally Seck ci liggéey. Wally daraan dégg Ndiaga ci liggéey ba tax mu faa ko ci dégg-dégg. Wally, Ndiaga di dégg Wally ak di ko gis ci liggéey ba liggéey boole leen. Foofu ànd rek moo fa nekk, mais leneen ak leneen mënu faa nekk. Barki démb boo Njaay gis ngeen Wally taal otoom dem ba ci place Ndiaga, lañ fa wax ak la ñu fa sekk jarul nit ñi di ko xam ci kaw, mais dara problème amu fi. Nit ñi man xaw ma lu tax lu baax léegi duñ ko wax, mais dañuy xool naan diw lu tax ñëwul wala.
Wala diw ak diw dañoo am problème. Maanaam daal ñoom dañuy bëgg di jël yu bon yi di ko fësal ak di ko waxal. Man de Njaay, noppi gar mi laa yor, bëti gar mi laa yor. Lu baax laa bëgg di gis, moom laa bëgg di dégg. Keneen nag kuy dund leneen, loolu yow la concerné. Man xam nga ci phase lu ma toll. La sëñ bi waxoon ni ab cant dafay xaw a nuroog tiitaru, waaye tiitaruwuñ de, dañuy sant. Parce que nag li ñu Yàlla suñu borom defal, ñun ñu ngi sant di ñaan Yàlla suñu borom. Képp koo xamante ni jeune la comme ñun, li nga bëgg ak sa yéene ak sa mébét, Yàlla suñu borom defal la ko. Man de lii laay ñaanal bépp jeune, parce que nag dëkk bi metti na te jeunes yi bëgg nañu, bëgg nañoo teral seen wayjur yi, bëgg nañoo teral seen soxna yi. Li ñu yenu, maanaam da ngay nekk taaw ci famille, am lu la war, nga war a xool fan ngay mën a jaar. Te fi mu ne nii kenn xàmmeetul janj ak joor. Léegi ñëpp ay policiers lañ, dem nañ ca TikTok ba, ñooy juge yi, ñooy procureur yi, ah, ñooy wax lii, ñooy wax lii. Sénégal bi kenn xamatul lu mu doon. Waaye ñun Njaay de ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Mbaye, le retour de Père Youssou Ndour.
Waaw.
Ñu ne waafloo nañu bari, artistes yu bari. Est-ce que du moo tax ba ñu bari liñ doon séentu ci seen bis yi amuñu ko? Ndax nee nañ bi mu toogee quelque temps di xool booy yi, li tax mu dellusiwaat amagul sax ku mu mën a jox léegi yi ni mu def démb Stade de France, àddina yëpp a ngi koy coow.
Yaa ngi wax ndaanaan.
Waaw.
Yaa ngi wax référence. Yaa ngi wax royukaay. Yaa ngi wax monument. Yaa ngi wax koo xam ne waxuma Sénégal, mais Afrique. Yaa ngi wax koo xamante ni monde entier ñoo ko bëgg. Muy représenté liggéey ci réew mi loo xamante nii ak bitim réew ak Asie ak lu ko wër. Kenn dootu ko lam-lame. Youssou Ndour ku soxor rek mooy wax ci moom ay hauts et des bas, mais moom fi mu ne, Youssou Ndour ku mu nekkoon sa mbokk sax wala nga bëgg ko, doo ko jël sax di ko boole ci benn loo. Youssou Ndour bokkul ci loo.
Ah.
Youssou Ndour bu ko kenn di tudd ci benn loo, li Yàlla di dogal ci moom dogal na ko ci moom ba pare.
Bokkul ci benn concurrent.
Xam nga fi mu ne nii lu fi ne, ñaan Yàlla mel ni moom wala ñaan Yàlla raw ko.
Raw ko.
Mais ni ko Yàlla di def, ku mu neex ak ku mu neexul, doon na ko ba pare. Xam nga ñun li ñu ñaan Yàlla sunu borom may ñu at yi mu am, Yàlla sunu borom may ñu li mu def, Yàlla sunu borom may ñu ni mu fësalee. Loolu la nit ñi war a ñaan ci moom, mais pas di ko concurrencer. Parce que koo xamante ni lépp loo xamante ni rek bëgg nga koo xalaat, fekk na moom def na ko ba toog, macha Allah. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Yàlla na sut baayam bi fan. Te bërki de moo Njaay dafa ñàkk yoo xamante ni keneen ku ko ñàkkoon amaana mën nga am perturbation boo xamante ni amaana fa ngay jaare sax nekk ci leneen. Mais Youssou Ndour tey, mais bu dul way la, ci lan la ko nit ñi xam, lan la am? Amaana tey jii lii sax moo koy dundal, lii mooy dindi stress am. Nga la waaye li nit ñi bàyyi nga nekk sa métier, ñu ñëw naan la lii ak âge bi jot naag, âge bi nangam ak nangam ak sangam day woy. Parce que ñun dafa am ñun ñu ñuy bëggal, mais ñun bu ñu bëggee bëgg ñoom la ñuy xool pour ñoom ñu ñuy bëggal. Kon ñooñu bokkuñu ci lim. Man day dama naan mes respects à tous les maestros. Bu ma dee lim nag ci kaw ba ci suuf, du ma bàyyi kenn. Noonu laa koy waxee ci Ismaïla Lo, di ko wax ci Omar Pène, noonu laa koy waxee ci Baba Maal, noonu laa koy waxee ci ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, ci ñoom ñëpp. Tonton Assane Ndiaye ci suba la fi jóge.
Waaw, ndeysaan.
Te ku ne xam na ni yeewu fajar yombatul.
Ci artiste.
Ci artiste mu bàyyi ay yitteem yëpp, 9 heures ci suba fi la ko fekk. Waaw, kon ñun ñooñu référence la ñuy doon ci ñun, bàyyi la ñuy doon ci ñun, nijaay la ñuy doon ci ñun. Ñun dañ leen a war di xool ak di référé wu ci ñoom, mais pas que ñu jéem a di concurrence ak ñoom.
Ñu tëjee ci rek, gis nañu macha Allah, tey boo amoon conseil booy dolli sa frère ci liggéey bi, Wally.
Waaw.
Lan lay doon? Ndax ñuy tëkkale ñaari 40 ans yi, bosam ak bu Youssou Ndour, gis nañ bi ko maa jigéen di am daf nu indil disque d'or. Tey boo doon conseiller sa frère Wally pour mu indil nu loolu, ndax Sénégal yëpp a koy xaar, surtout mu yokk liggéeyam ci sur le plan international, lan lay doon?
Su wax aussi ngeen référé wu ci.
Wally de ku ko jiitu ku ne na nga ko xaar.
Ah.
Waaw, loolu moom xam naa ko ci, parce que moom am na sensu liir ci Youssou Ndour, liir ci Thione Seck, liir ci Baaba Maal, liir ci Ismaïla Lo, ba pare doon Wally. Moom xam na yëf yi fi mu ko fekk, te fa mu ko fekk noonu fa lay tàmbalee moom pour yóbbu ko foo xamante ni yëf yi yemul woon foofu. Parce que nag Yàlla sunu borom dogal na ni réew bi fii, ah, ñëpp a mën a way.
Waaw.
Ay ndaanaan rek la bari, ñëpp a ngi liggéey, mu bari nag ay maestro torop.
Waaye nag Wally Seck fexe na ba bu nee Youssou Ndour, Wally Seck lañ ci teg.
Waaw.
Loolu nag ku bëgg ak ku bañ, loolu la Yàlla suñu borom dogal. Ah mais bien sûr, Mbaye, li may wax de yow da nga koo gisul.
Ok.
Lu ni fàng la.
Kon doonatul number one, number two.
Waa dama ni yéen ñii fan ngeen di dajaloo, fan ngeen di dajaloo bu dul Wally Seck, ngeen dajaloo seeni vie ak seeni maanaam followers ak seeni li maanaam macha Allah ngeen mën a liggéey, jaaykatu café bi liggéey, taximan bi liggéey nangam. Pape Diouf woy woy lii la, dama ni amul ku ne ci réew mi ku dàqooy Pape Diouf. Yow xanaa dégguma.
Ah kon waa numéro 3 la.
Waaw, non non non, dégguma wax, dama ni man maay wax. Xam nga tey jii tey affaire bi du ay concurrence. Yàlla mooy ñëw ak ay dogalam. Youssou Ndour bi mu fiy nekk di doon le king, Thione Seck a ngi fi mën a way lool, Baaba Maal a ngi fi nekk mën a way lool, Ismaïla Lo ngi fi nekk mën a way, mais xat ne Yàlla sunu borom dogal li muy dogal ci moom. Wally Seck nit ñaa ngi fi mën a way lool, mais dama ni fat Youssou Ndour ne woon, Wally Seck fa ne, ku bëgg ak ku bañ.
Waaw. Waaw.
J'assume, maa ko wax à haute voix.
Comparaison bu mu lay wax.
Waaw, comme
Foofu laa bëggoon a ñëw.
40 ans, 40 ans.
40 ans lan waa xaj na nag bokkul, parce que tey di nga gis tey nit mu am 40 ans, Yàlla suñu borom may ko lii, nga gis keneen am 40 ans te amagul loolu, parce que at mu ne ak la cay waree xew. Nit ku ne gis nga baaraam yi ni ñu baree noonu la ñu wutee. Du caage di maas Dakar Live am na 10 ans rek am na oto, man it bu ma amee 10 ans damay am oto. Déedéet. Tey am na ñoo xamante ni dañu ne xale, Yàlla teel a def ci ñoom barke, teel leen a wane. Te tey ji gën gi mbindeef dem na ba am 40 ans, Yàlla sunu borom di ko soog a def muy mu nekk gën gi mbindeef. Keneen tamit ku ne ak li la Yàlla sunu borom dencal. Lu ci ne Wally Seck, dama ni bépp raaye bu nit di dugal ci réew mi dina ko dugal ci réew. Comme tey jii noonu laa koy ñaanelee Sidi Diop, noonu laa koy ñaanelee Tarba, noonu laa koy ñaanelee Bambali, noonu laa koy ñaanelee Momo Dieng, noonu laa koy ñaanelee keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Man aw maak benn artiste xaar ma Yàlla, mais fu ma dëgg fekk ma wax ko.
Mais dañoo gis lu toll nii Wally Seck commencement bi.
Serigne Fall.
Lu toll anniversaire mu war na feesal lu toll salle boo xam ne toll ay 22 000 places wala 20 000 places. Maintenant tey ñu gis mu dem CICES, lu mu jël. Mun nañu wax ni si 500 000 places la yem. Te 500 000 places dañ ko wàññi.
Xaaral xaaral xaaral.
500 000 places sax wàññi nañ ko. Donc lan mooy def, lan mooy indi maanaam recul boobu noonu si ki nga xam ne moo nekk Wally Ballago Seck?
Dëkk bi moom crise. Loolu du Wally, du Faramareen, du Youssou Ndour, du Papa Diouf, du Ismaïla Lo, du Baaba Maal, du kenn. Dama ni dëkk bi moo am crise, dara doxul. Man am na ñu ma woo ni ma yow sa ngénte lii sax nan ngay def nii bay ngénte? Mbiru Yàlla sunu borom la rek, mais dëkk bi moo métti.
Mbay, wax nga dëgg.
Ah.
Man sax defuma sama jàng yi rek.
Billaay wallaay taalay, mais ren jii, ren li ñu kamsel bari na de, affaire yu bari kamsel nañ ko wala affaire yu waa léegi man dama lay laaj, yow feetu Pâques est-ce que daan mel nii ci réew mi? Ñu waxtaan ñun entre nous.
Dëgg la.
Est-ce que feetu Pâques nii la daan mel ci réew mi?
Wax dëgg Yàlla.
Bërki démb 4 avril bi di mu mel, est-ce que 4 avril noonu la daan mel? Li fi passé lépp, est-ce que noonu lay mel? Tabaski gii mooy raw. Di nga gis ku yenu ku yenu, xoolal, ku yenu lapin ni moom lay dem tabaski.
Ëpp naa def.
Non non non, parce que crise mondiale, gars yi wax nañ ko, dëkk bi amul xaalis, dëkk bi dafa métti.
Dëgg la.
Loolu nag sawaay ñun dañ daan am événement waa kan ci.
Fond Covid bi nga koy laaj. Non, lekkul ci xaalis. Lekk na, lekku dégg naa fond Covid bi.
Maas nga ni ñëwal waxal.
Non, fond Covid bi dégg naa xaalis.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Lañ ko joxoon.
Kan ci?
Fond Covid bi.
Xaalis tëggkat yi.
Dégg naa war ngaa wuyu ji sax de.
Ñun ay taalibe Serigne Fallou lañ. Ñun dañuy sant Yàlla bu wér, parce que Yàlla suñu borom daf ñoo defal loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Macha Allah.
Loolu sant Yàlla la. Wax dëgg Yàlla ñun xaaruñu.
Mbaa yaa fond Covid lañ la wax ne.
Yéen xanaa da ngeen a fàtte ni kooku.
Fond Covid bi.
Covid.
Covid 19.
Covid 19 bi.
Waaw.
500 millions yi dana ñam.
Waa xaaral rek, Covid 19 bi man maa génnoon dajale artistes yëpp ñi dañuy grève, ni soxla wuñu ku ñu aidé, soxla wuñu ndimbal, soxla wuñu dara, dañoo bëgg ni nit ñi ni leen wutale solution pour ñuy liggéey, nañu ñu wutale noonu solution pour ñu dem liggéey. Xanaa da ngeen fàtte loolu? Xanaa da ngeen a fàtte ni bi Macky Sall ne restez chez vous, ñun ñoo jël suñu alalu bopp du woo Papa Ndiaye Coppet Seka Daam Seen boole artistes yëpp defal ko ñun suñu bopp pour maanaam mobiliser l'état pour wax leen ni am na lu fi xew.
Loolu nag lan ne.
Loolu ñu def noonu.
Jot ngeen ci dara?
Waaw, non, dama ni la fii ñañu compal nañu compal ak ña leen jox ña nga leen di woo. Ñun kenn compaluñu, kenn joxuñu, te ñun xaaruñu kenn ku ñu compal.
Jot nga encaissé ci xaalis.
Waaye yow déggoo li ma la expliqué xanaa?
Encaissé xaalis bi la ñuy def.
Maas, yaa ngi may déggam déggoo ma. Dox ma nopp bu baax bi. Dama ni ñun xaaruñu ay aide sociale, ñun xam lu ñu xam liggéey. Ñàkk jëriñu. Ñun loolu la ñu xam.
Mosoo encaissé ci xaalis.
Waaye xanaa déggul ma. Yow lan nga bëgg a dégg?
Mosoo encaissé.
Parce que sa carte demul.
Ah.
Sa carte demul.
Yéen a ngi may déggam déggu leen ma yéen.
Paye ci làmb ji de nee nañ 100 000 la leen jox.
Bàyyi leen suñu papa yi ñooñu. Waa dama ni Mbay, ñooñu luñ leen jox rek, maanaam Sénégal gii sunu papa yi kii luñ leen jox rek, luñ leen jox rek mérité nañ Parce que wax dafa miti.
Il faut ñëw. Mérité nañ ko.
Te it bu ñu fàtte ni ñaata maanaam communicateur ñoo ne ci réew mi. Yow dama ni la 1 milliard rek ku ni woon section Pikine di nga gis ay paa yoo xamante ni ak seen i doom ku ci ne ñëw ni communicateur la. Kenn mënu ko séddale asamalaak ak dëkk nga xamante ni tey waa Casamance, Louga, yow dëkk bu ci ne rek la fa ne ciy géwal kenn xamu ni mu toll. Loolu kenn mënu koo séddale. Serigne Fallou Mbacké aw bu baax kenn mënu koo séddale. Kon lu ñëpp bokk.
Congaan tijjil. Congaan neex na de, tijjil.
Lu ñëpp bokk, loo ca am rek na la doy. Lu ñëpp bokk, loo ca am rek na la doy. Te gars yi nañu bàyyi sunu ay kilifa yi nga xamante ni ñun ñoom la ñu am. Te wax dëgg Yàlla, même bu fekkoon ni ay milliards la ñu lekk ko boobaak léegi ñaata at la war naa rees. Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam dalaan jéggale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Serigne Touba bi ko Touba bi toojee bi mu dikkee fii, ñu ni ko ñii Mbàkkee ñi la doon toon dañuy jéggal naa ñëpp. Dañu toll ci réew moo xamante ni dañu war a focus ci li ci kanam te bañ a focus ci li nekk li ci ginnaaw. Kun fi joxoon xaalis it war naa rees. Li laay war a suuli, dañuy ñaan suñu gouvernement bu bees bii di leen ñaanal ñu am réussite totale. Liñ fi fekk te mën koo bàyyi, nañ ko bàyyi mu jàll, te ñoom ñu jéem a focus fexe ñoom it ba mën a investir ba def fi loo xamante ni président yi fi nekkoon defuñu ko fi. Loolu la ñuy ñaan. Wasalaam.
Kontaan nañu, waaw.
Salut.
Merci beaucoup.